Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nañ ci xadiisu mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nu leen di indil, di ñaan sunu borom nangul nu sunu koor, jéggal nu sunuy bàkkaar. Xadiisu tey bi, mbokk yi, day wax ci jiite, gravité yi nga xam ne moo ci nekk, lu dul ki Yàlla dimbale. Ndax 10 nit boo leen jiitee ba lu ko ëpp, boo dekkee yomal xiyaam dañ lay yeew, dañ lay monote. Lenn doo ngay tax ñu dindi monot ya mooy 10 ya nga jiite woon, ku nekk gis na boppam ca la nga ko jiitee ci doxal dëgg ak njub ak la taxoon mu jiital la. Lu ko mooy noonu ñu la monotee, noonu lañ lay diree yóbbu safara. Muy lu ñu bari bëgg, ñu bari bëgg a jiite. Imaamu jàkka ba, responsabilité am ca jiite, imaam ja ca jàkka ja, xalifa ba jiite taalibe ya ak sëriñ ba, président de la république ak population ba, délégué ba ak waa quartier ba, président ci kaw président. Ku nekk ak la ngay jiiteeg ña ngay jiite. Bu matee 10 nit, soo dekkee dañ lay yeew. Lenn doo ngay tax ñu dindi yeew yañ la yeew mooy doxaloon nga njub. Abi Umaama radiallahu anhu moo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min rajulin yali amra asharatin fa ma fawqa dalika illa ata Allaha maglulan yowma alqiyamati yadaahu, maglulan yowma alqiyamati yadaahu ila unuqihi, fakkahu birruhu aw awthaqahu ismuhu, awaluha malaamatun wa awsatuha nadaamatun wa axiruha xizyun yowma alqiyaama. Rawahu Ahmad. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min rajulin, amul jenn waay, yali ju méngoo amra asharatin, mbiru 10 nit, nga méngoo mbiru 10 nit, 10 personnes, fa maa fawqa dalika, wala lu ëpp 10 personnes, 10 nit, illaa ata, lu dul ne dikk na, illaa atallaaha, lu dul ne dikkal na Yàlla, maxluulan, di ku ñu gëx, di ku ñu gëx, di ku ñu yeew, di ku ñu monote, yowmal qiyaamati, keroog bis penc, yadaawu, ñaari loxo yi la ñuy gëx yeew ko, ilaa unuqihi, ci doqam nag dañ koy jël gëx ko, mooy ñaari loxo yi la ñuy boole ci doq yi yeew. Fakkahu, dana ko dindi yeew ya, birruhu, mbaaxam, jubalam, tegam lépp ci yoon, aw awthaqahu, wala mu yeew ko ba tey continuer ba yóbbu ko safara, ismuhu, bàkkaaram, ndax la taxoon ñu jiital ko dara defu ko ca, matewu ko, maanduwul, jubalul. Mu ne jiite daal, awaluha, njëlbeen gi, madaamatun, réccu la, wa awsatuha malaamatun, yeddeel la. Awaluha, njëlbeen gi, malaamatun, yeddeel la, wa awsatuha, digg bi, nadaamatun, ak réccu la, wa axiruha, mujj gi nag, xisyun, gàcce la, yowmal qiyaamati, keroog bis penc. Gàcce la keroog bis penc. Kon mbokk yi, bëgg nañ jiite de, waaye jiite lu doy waar la de. Képp ku jiite, képp ku jiite lu mat 10 nit wala lu ko ëpp, soo dekkee ci bàmmeel dañuy jël sa ñaari loxo yi yeew ko ci sa doq. Sa ñaari loxo yi la ñuy boole yeew ci ginnaaw. Bu ñu la taxawalee ci kanamu Yàlla, malaaka yi taxawal la fa ne: ah, diw mii de moo jiite woon, moo doon sëriñ ba, moo doon délégué ba, moo doon président de la république ba, moo doon ministre ba, moo doon député ba, moo doon maire ba, moo doon délégué de quartier ba, waaye daal moom satisfaire na ña ko jiitaloon. La mu jiite woon nit ñi doxal na ca dëgg. Ah, su boobaa ñu dindi yeew yeew ya, gërëm la, nga dem àjjana. Waaye su fekkee ne ña nga jiite woon, buñ leen taxawalee laaj leen, ñëpp ne: ah, amuñ satisfaction de, la taxoon ñu jiital ko defu ko de, lam nu waxoon ba tax ñu doyloo ko defu ko, noona ñu la yeewee lañ lay yeewee yóbbu safara. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jiite lu doy waar la. Boo demee ba jël responsabilité jiite rek, xamal ne say nelaw waru la doy, say lekk waru la doy, sa naan waru la doy, ngir rek tiit ndax lañu la doyloo ba jiital la danga ko matal am déet. Loolu képp kuy njiit Na nga ca bàyyi xel bu baax a baax. Li lañ leen indiloon ci xadiisu tey bi, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, ba ëllëg ak jàmm incha Allah ci beneen xadis. Wasalaam.